Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Qaalu subhaanaka laa hilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal xaliimul xakiim. Waj'al kalaami raasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, ñu ngi leen di jaajëfal. Ñi ngi rafetlu bu baax ànd bi nga ànd ak ñun saa su ne ci liggéey bi, ak bàyyi xel gi ngeen ñuy bàyyi xel, ak safoo gi ngeen safoo seen bii di Talabul Hilmil Asrar. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di wax ni ñi nga xamante ne abonné gu nan abonné tey partage vidéo yi. Su fekkee ne vidéo yi amal na leen njëriñ, dee leen ko sem. Jërë ngeen jëf. Tey nag ñëwaat yéen ci vidéo bu ama am solo, vidéo bu gàtt bu bari ay njariñ lool, jëm ci jubóole ñaari nit, ñaar ñoo xamante ni seen diggante dafa neexoon lool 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 lool, dem ba ci digg ba daal ak gàllankoor dugg ci, ñuy xalaat daa am ay def-def yu ci am, wala ñuy xalaat ne kenn ki moo am lu nekk ci moom, moo xam rab ba rab la wala lu mu mën a doon loo xamante ni mën na koo gàllankoor ba tax ne li nekk seen diggante nekk seen diggante. Su bëggee loolu dañ, naka lay def? Balaa loolu ñu présenté leen garabu kër gi nga xamante ne ñun ñoo koy liggéey, ak ndombe gi nga xamante ne ci kaaraange lay dox, may gi ànd ak labtaak gi te di la musal ci police, di la defal wuute. Wuute mooy loo xamante ni aw ay bu naroon a am fenn, yow doo ko fekkee. Ba pare di la defal sécurité, ay agression yëpp rek dañ ciy mucc insha Allah. Ñaareel bi ak ndombe gi nga xam ne bayre moo ko tax a jóg, te ànd ak ñaari càngaay li, benn càngaay bi di kaaraange, beneen bi di bayre ba tey ak ndomb gi, ak ndomb goo xamante ni ci wërsëg rek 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 lay dox, nga xamante ne boo ko amee kii du la, boo ko amee wërsëg dina la yomb lool lool lool. Ñu profité waale fi nag wax lii nga xamante ne weeru olof bi mi ngi bëgg a dee, ndaxte fi ñu toll nii yaakaar naa tey la ci 25. Am na càngaay lu ñuy def ci benn fan bi, càngaay loolu nag moom dañ koy wax rek ngir baaxe ko nit ñi, mbokki jullit yi. Am na càngaay loo xamante ni ci benn fan wi lañ koy def, ci benn fan wi lañ koy def. Ñu ngi koy sangoo ci diggante tàkkusaan ak timis, boo paree nga def werdu wi. Waaye càngaay boobu bépp képp koo xam ne fexe nga ba mu dugg ci sa yaram ci weer woowu, weer wi kenn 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 du la ci dimbali, yaa ciy dimbale waaye kenn du la ci dimbali. Wërsëg dina la jóge fu ne, xéewal dina la jóge fu ne. Bëri na lu nit ñi wax naan comme ça na ma diw taal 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 taal, mën nañu wax daal bu doon loolu mën nañ koo tudde sax mooy taal nit dëgg dëgg dëgg. Waaye ci benn fanu ci weeru olof ci leen koy def, nga xam ne képp daal ku ko yittewoo mën naa wax ak ñun bu jàpp ne loolu nag duñ ko ci kër gi lañ koy mën a defalee, wala ndaxte mbind mi ci bis ci benn fan bi, ci benn fan bi lañ koy bindee, ci benn fan bi lañ koy bind, mu sangoo ko ci diggante takkusaan ak timis, ba pare toog def werd wi. Werd wi yàggul, werd wi du mat même pas 30 minutes. Xam naa daal kum soxal dëgg-dëgg rek na fexe jokkoo ak ñun, incha Allah dinañ ko leeral mbir yi naka lay demee dëgg-dëgg. Waaye càngaay lu ama am doole la, càngaay lu bari njariñ la. Su ko defee ñu ñëw ak yéen ci li ñu tax a jóg. Nii rek nga koy bindee, dangay bind Ismu jalaal bi nii nga koy bindee, nii nga ko gis. Wax nii rek nga koy bindee. Xaatim bi ñu ngi ko tëggee ismu jalaal, mooy wa alxaytu, boole ko ak ismu jalaal bi, wa alxaytu alayka mahabbatan minni, boole ko ak ahamun saakun xalaxun yesun. Ñoom ñaar noonu rek nga koy dugalante. Soo paree nga def ñaari tur yi ci digg bi, foofu ñu def ismuhum ngay def ci digg bi. Boo paree nga gas ba mu xóot nga suul ko fiy tooy. Boo paree nga gas ba mu xóot nga suul ko fiy tooy. Balaa yàgg seen ñaari seen ñoom ñaar seen diggante bi dana mel ne melaatoon, te buñ ci namee ab sëy tamit diggante bi dana taxaw. Bépp diggante boo yàqu te xamuñu lan moo ko yàq rek, na waa ji def lii. Bu paree day adat turam ak turu ndaw si, mu liggéey ko ci wa alxaytu alayka mahabbatan minni. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.